Bismillahi rahmani rahimi, barkeb Cheikh Ibra Fall. Bismillahi saalihu rahmani Seexi Saalihu rahimi Seexi Saalihu alhamdu Seexi Saalihu. Bismillahi saalihu rahmani Seexi Saalihu rahimi Seexi Saalihu alhamdu Seexi Saalihu. Déglooti leen ma dellu jóg, man Abdu Bàkk mbër mu mag mi xam ne moo nuy tax a jag, nu naa ko Seexi Saalihu, ngir moo di xaadimul xadim, jëwriñu Mustafal Karim. Dooma di bàyyi bàyyi di doom daama di Seexi Saalihu. Moo daane seytaane rajim, tëj buntu jahannama ak jahim, ubbil nu jannatu nahim, jasaaka Seexi Saalihu. Penku sowoo kullu samaan, ruuyi murid yi fii fanaan, ruugu ci faatu dem jinaan ci barke Seexi Saalihu. Diggante suuf ak asamaaw ni tëj gi néeg lu fii njanaaw, Jibrilu moo leen gën a gaaw te gëm na Seexi Saalihu. Saxaaba yaak ahlu badar waa jundullaahil akbar, fa mulkullaahil akbar lañ xamee Seexi Saalihu. Saxaaba yaak ahlu badar waa jundullaahil akbar, fa mulkullaahil akbar lañ xamee Seexi Saalihu. Mboolem ña Yàlla daa yebal la tàmmulee yow ma ëwal ba keroog bufti bi di wal seeni birang ci Saalihu. Mboolem ña Yàlla daa yebal la tàmmulee yow ma ëwal ba keroog bufti bi di wal seeni birang ci Saalihu. La tàmmulee taxta sara ba jàpp taxta sajara, ma ne su koo xëy di sara ci mbiri Seexi Saalihu. Ka wuyu woon borom aras balee keroog yow ma alas di joxe attey waa aras lañ tudde Seexi Saalihu. Turam wi jar naa tudde doom ba jur lu mat junni bi doom, tudde ko ñëpp ngir jikkoom, sante ko Seexi Saalihu, ngir mooy sunu xutbu zamaan, mooy ramu aaxiru zamaan, di atte woo ci alquran ba Yàlla naa ko Saalihu. Moo fonk quraanul karim, fonk xasaidul xadim, te mooy borom xayral maraam, jasaaka Seexi Saalihu. Kullu kibaarun wa siqaar ñëpp a ngi koy xëy di ziyaar, mu dinu jàmmal dinu xaar, jaajëfe Seexi Saalihu. Tarbiya moo ko yeesalaat, gàmm yi moo ko yeesalaat, xéewal yi moo ko dolliwaat, jaajëfe Seexi Saalihu. Ndax yeesalaat na daara yi te jekkalaat na kaala yi, ba seti soxna Jaara yi di sant Seexi Saalihu. Moo jàpp ndaw di tarbiya, di jàpp mag di tarqiya, di ko defar di tasfiya, muy sant.